Sëtuk Sëriñ Moussa Ka, sëtuk Sëriñ Mbàkke Ka, Sëriñ Naar Ka Badar, nitu Yàlla, nee nañ sax wàlliyu bu génnee balaa génnaat déwén ngeen am ko tey en direct. Ubbil émission bi, ñaan sa soxla, tëjaat. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Un homme mystique, un homme dangereux, moom lañ jàkkaarloo tey. Li tax ma ni mystique mooy daf ko jàng, miin ko, xam ko, waaye donn ko. Li tax ma ni dangereux mooy dafa sañ te dafay def di dindi, di def boole ceeg ci kàttanu buur bi, wan ginnaaw la mu def, xam ne force dana jàpp. Mbokk yi, xam-xam dëgg laa leen di wax am na, xam-xam bu weex laa leen di wax ni am na, waaye xam-xamu ceddo ba tey mi ngi fi. Serigne Naar Ka Badar tey dafa fas yéene def ay révélation yoo xamante ni ku dul moom mënoo ko ci réew mi, ndax Pape Djibril Fall dafa def coalition ànd ak ñam war a àndal, ñu def point de presse xamal askanuk Sénégal conditions yi ñu arrêté Bougane. Waaye Bougane 48 personnes la bokkal ci benn chambre fële ca Tamba, ca tàngaay wa, ci koo xamante ni climat la daan upp, moo la daan tiim sa otoog sa bureau fépp. Yan condition la ko Bougane di dundee ak lu Bougane mujjee wax ba mu jokkoo ak moom? Yaaye ci wet ga rek Barthélémy Dias nee na day delluwaat Tamba ak yuux yi ak sonkorisé bi lépp, nee na day delluwaat. Waaye buñ fàtte ni Barth amoon na fi antécédent ba ay arme la génnewoo tëll tëll. Ah, waa Tamba, sëñ bi daa gis chute ci diggante Modou Lo Siteu, kurus la yor ba ñu won ko jël, ndax mbër mi muy ñaanal moo daan, ndax kañ teg taloon ni sëñ bi moo koy ñaanal kooku la teel kurus ba léegi, ndax wor bi ñuy wax ni dañ koo wor ci diggante ñaari mbër yi, ndax wor googu yegsi na ci sëñ bi. Loolu lañ bëgg a waxtaanee tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Naar Ka Badar, sëriñ Mbàkke Ka bi, sëriñ Cheikh Moussa Ka bi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Ala nabiyillaahi sayfillaahi sayidina nuuru rasulillahi. Mbokki jullit yi, mbokki àddina, maa ngi leen nuyu baax, di leen di siyaar te di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku ci ñoom ñaan te di leen ñaan a jàmm. Bismillah.
Sëñ bi, da ngaa gëj a génn lool ba réew mi bëgg a fàtte, waaye ma fàttali leen dong ni yaa génnoon defi révélation ci Coupe d'Afrique ba, yaa génnoon defi révélation ci accident ya, yaa génnoon defi révélation laataa ñoo toog ci Coupe d'Afrique bii weesu, waaye def ay révélation ci làmb yu bari ba ci Balla Gaye digganteem ak Boy Niang. Lu la ko doon wan seet la, àndandoo la, ay lu lay déewaale wala da ngay tëdd ñu lay wan la, wala seet sax gi ñu koy yaakaar ni moom la. Ci lan nga koy seetee?
Waaw, Mouhamadou Lamine, li nga xamante ni moom lay liggéey ci lu jëm ci wàllum seet, bari nañu mu jaaxal lool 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 lool, ndaxte da di maam doomu aadama bi bu fekkente ni dafa ñëw ci yow, jox la aw turam, jox la turu waajuram bu jigéen, di xool ay mbiram, nga wax ko mboolem loo xamante ni dund na ko ci dundam ba wees ko bu yàgg-yàgg ak li nga xamante ni moo nekk ci kanamam, kooki maam dana gën a jaaxal ci sa mbir. Ndax da seet mooy buntum ñaan. Seet mooy buntum ñaan, mooy tax maanaam nga mën a xam nit ki lan moo ko gàllankoor ci wàllu àddinaam, lan moo ko gàllankoor ci wàllu liggéeyam, lan moo ko téye ci néegu sëyam, lan moo ko téye ci bërëbu liggéeykaayam. Loolu lenn mënu la ko xamal lu seet. Seet nag dafa bari ay yoon. Ndaxte sëriñ si bari nañu, bari nañ lool. Am na ci sëriñ soo xamante ni ñu ngi seet ci ndox, ñii ñu ngi seet ci kurus, ñii ñu ngi seet ci suuf, ñii ñu ngi def tani. Waaye man li nga xamante ni moom lay liggéey, nga xamante ni maam sëriñ Mbàkkeem sëriñ Moussa Ka moom ko jox. Bari na sëriñ soom dañ may topp di ma ko laaj, waaye du ma ko joxe ndax awma ci ndigal. Mooy listixaar rawxaan yu Mouhamadul Amin. Listixaar rawxaan yu amul lenn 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 lu mel ni moom ci leeral mbir doomu aadama, ci loo xamante ni dund na ko ba weesu ko lu yàgg-yàgg ak li ci kanamam. Du ci bàyyi dara lu toll ni tarafarax du ko ci bàyyi. Bu dee seet nag, mën ngaa seetal nit ki am loo génne ci mbiram, waaye la ngay bàyyi ca seet ga mooy ëpp. Waaye nag li bu fekkee da ngaa bëgg maanaam xool nit doomu aadama bi li nga xamante ni dund na ko ba weesu ko ak li ci kanamam lépp, da ngay dem nga jël listixaar rawxaan yu ndax dara moo gën a matal, ndax rawxaan yooyu ñoo lay xamal ni ah Mouhamadou Lamine de nangam ak nangam moo nekk ci moom, nangam ak nangam ñoo ko téye, nangam ak nangam moo nekk ci yaramam, nangam ak nangam moo téye buntu wërsëgam. Ba jàngoro yi nga xam ne dafa nekk ci saw yaram di wër, danaa la mi ngi ci fu mu nekk ci sa wetu kii, listixaar rawxaan yooyu génnee.
Mais dafa am ñoo xamante ne nee nañ li ñu bëgg mooy seet léegi léegi, dañ lay woo balaa ñoo coupé nga def ko, ndax dañoo mës a def émission plateau nga def ko, mais façon seet gi nga ko defee woon moo ñu yéem moo tax.
Mouhamadou Lamine, Keroog émission boobee nga xamante ne moo ko amoon ak yéen ci wàllu seet gi, bari na ñu ma ci woo. Am na ñoo xamante ne sama naan la ba léegi nii ci la ma jàpp. Teraanga judul teraanga jinne dana ma ko defal. Maanaam gis nga listixaar rawxaan yu réew mi ñu nekk ci di Sénégal, lii moom ñi mën a ci barke borom Tuubaa maa ci man. Boo doon xool sëriñ si maam rarement ngay dégg sëriñ bu maam di wax ci mbirum listixaar rawxaan yu. Listixaar kese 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 daa bokkut ak listixaar rawxaan yu. Bokkut. Nit ki boo bëggee maam seetal ko ay mbiram, li ko gàllankoor, avenir am, li ci kanam ba ci li ci ginnaaw, lépp lépp lépp, bu fekkee dañ koo liggéey sax, maam da lay génne liggéey bi bërëb ban ko def ba génne la sëriñ ba def liggéey bu bon boobee. Bu fekkee sa néegu sëy da cee am ñoom dañ cee nekk di ci rambaaj, di jaxas sa néegu sëy bi, nga réeroog say goro, réeroog say rakki jëkkër, listixaar rawxaani gi leen lu ci nekk da koy génne mu leer nañ, nga xam say noon, xam ñi lay gàllankoor, xam ñi téye say tànk. Loolu moom sëriñ Naar Ka Badar rek nga ko mën a amee.
Mais samp li tax nga koy defee ca àll ba, dañoo mës a ànd itam ca àll ba, nga jël ay gënn yu ndaw di sampal góor Yàlla bu mag ci réew mi. Ba tey kooku fa mu nekk jamono ji ma ngay xëccoo ci élection yi ñu jëm, bokk na ci yenn liste. Samp googoo ko fal wala lan moo tax?
Mouhamadou Lamine, liggéey boobee ngeen gis ma ko doon def ci àll ba ci jamono yu yàgg ci ginnaaw, kilifa gi nga xamante ni moom laa ko doon defal. Ndaxte kat la tax ma ko doon def, dama ko doon def te Yàlla tax, ndaxte jamono booba réew mi metti woon na lool, réew mi tàkk. Ma xam ni bu ma jugul ñaan Yàlla ci sama kurus, am na lu ma saa borom may ci ismulaay axsam, lépp lu ma ci fàqat day ñëw. Bassirou Diomaye Faye, samp boobee ma doon liggéey keroog ci àll ba, moo ko moom, moo Ousmane Sonko. Ndax booba xamoon naa ni yàgg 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 Ousmane Sonko dana jiital Bassirou Diomaye Faye, mbooloo mépp ànd ak moom. Ma jël samp bi liggéey ko ci Bassirou Diomaye Faye, moo ko Ousmane Sonko. Li tax ma boole ci Ousmane Sonko, seen diggante kenn du mën a yàq diggante boobu, maam kenn du ci mën a yàq. Loolu mooy samp président. Samp président nag kenn mënu koo def ci kër. Kenn mënu koo def ci kër, ndaxte xejul ci kër. Ci àll rek nga mën a def. Te àll ba nga koy def, maam da ngay dem ba gis tool boo xam dañ fay bay dugub. Am juróom-ñaari tobb. Loolu yombut. Tool bu ñu bayee dugub mën naa bari, waaye tool bu ñu bayee dugub am juróom-ñaari tobb nga mën caa def samp président, loolu yombul. Te ba ma koy def, maanaam li nga xamante ne moo nekk financement bi, lépp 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 maa ko génne sama poche def ko te Yàlla tax. Waaye nag tey am naa ci ndam, ndax la ma doon ñaan muy bëgg-bëgg Sénégalais yi, sunu borom may na ma ko. Kon dama alhamdulilah. Waaye samp moom, réew mi ñu nekk, doomu aadama jam ñu ngi ko ci sëriñ nak ba dama samp la. Billaahi wa rabbul kaxbati, adduna sépp buñ takk woon ngir bëgg laa daaneel, du mën ci yow toll dara fa taxay ni. Samp bi may liggéey, dañoo wax ni wëlliwu Yàlla wu àgg fa saa borom, bu fekkente ni tooñoo ko, mu bëgg laa deegara, maam bëgg laa daaneel, sunu borom wàcce ay garatam. Xanaa loolu gën a waxuma la nit simple yi de, wëlliwu Yàlla laa wax, buy fanaane arasa ka ñëw, boo ko tooñul mu bëgg laa wàcce.
Ci yaama neex moo la neex.
Mu bëgg laa wàcce la wax ci yaa ma neex. Barke borom Tuubaa, saa borom wàcce ay garaatam ba mu nekk zéro. Du caaxaan. Xam-xam Mouhamadul Amin, boo xamul da nga naan xaw ma, boo mën nga ne mënuma bàyyi ñi man di liggéey. Waaye xam-xam lu am la, li fi mag ñi bàyyi woon daan ko liggéey, daan ci yëkkati doomu aadama yi, di ci fal ak di ci folli, ba léegi mi ngi fi.
Mais boole ay nit nopp, damay faral di gis nga ciy fas te ñu bëri dañuy suul. Lan moo luy différence nopp gi ñuy def di fas ak di suul ak nopp gi nga xam dañ koy xas?
Mouhamadul Amin, tey di nga dégg loo musta dégg, ndaxte sëriñ su bari dañuy juum ci mbirum nopp, ndaxte maam diggante ñaari way dencante, lay bëgg ak lay bañ ajuwul ci seeni tur. Diggante ñaari way dencante, lay maam lay bëgg ak lay bañ ajuwul ci tur yi. Ndax xam nga ne ab sëy, maanaam bu ko góor ki bëggul sëy ba du neex, bu ko jigéen ki bëggul sëy ba du neex, waaye ñoom ñaar faaw seen xol yi tase. La nga xamante ne mooy tax sëy ba neex ñi mën a ànd, maanaam mooy rawxaan ya ak xuddaam ya. Rawxaan yi ak xuddaam yi ñooy bëgg. Buñ bëggee sëy ba day neex, kenn du ca mën dara. Waaye rawxaan yi ak xuddaam yi, maanaam rawxaan yi bu nangoo sa xuddaam yi fay, sëy boobee day bari coow lool. Léegi nag doomu aadama bi, maam ni nga mën a def ba maam jàpp ko ci wàllu nopp ba du yëngu, nga xam ne maam boo jëlee si téléphone bi woo ko mu fekk la bërëb bi nga nekk léegi léegi léegi, nopp ko ba nga xamante ni lépp loo ko wax mu def ko, maam mel ni xaj di toppi boromam mu toppale noonu yi. Noobu fas gi ma ciy liggéey, góor gi nga xamante ni moom ko jox mu ëppal la, ma nga nekk ca ginnaaw Guinée Bissau. Kere ba ma fay de Mouhamadou Amine son na lool, waaye xam-xam rek moo ma jaral. Waaye kere góor gi bi ma ko gisee, mi ngi toll ci maanaam jamono booba mi ngi woon ci 110 at ba léegi mi ngi dund.
Ak njabootam ñu ngi fi di ma dégg. Maanaam noobu fas googi, doomu aadama ju ma joo xamante ni maam da nga am ko bëgg, moo xam góor la wala jigéen la, wala nga am loo soxla ci nit bëgg mu jox la ko, moo xam alal la, moo xam kër la, moo xam oto la, wala jigéen ju bëgg a takk, jox ma turam, jox ma turu waajur mu jigéen. Bu ma ko ci fasee, fas gi juróom-ñaari fas lay nekk. Fas bu ci nekk bu ma tiflee fas, billaahi, ah Mouhamadul Amin, loolu dafa doy war, dafa doy war. Waaye doomu aadama ju ma ci fas mënoo rëcc. Amul benn sëriñ bu la mën a ñaanal ba tax nga rëcc ko. Fas gi moom dama cee ñemee. Moo taxit maa ngi ciy def lu ne. Des fois ma tëdd ba guddi, nit woo ma ni ma: "Sëñ bi de, maam daa am ko may jëflanteel, bëgg mu yëkkati nangam ci ay millions lebal ma ko, te bu ma ko waxee day gàntal." Ma ne ko: "Jox ma turum, jox ma turu yaayam." La ma ci liggéey ma fas ko balaa bët set. Wallaahi boo ko woowee mboo amul chance mooy indi millions yi. Ak ku mën a doon nag. Loolu moom sëriñ Naar Ka Badar moo koy liggéey. Waaw, ci lu wér.
Mais damaa gis nga teg sa wet ak ndomba goo xamante ni dem naa fu ne, waaye ndomba gi liñ koy takkee sax laa mësul a gis, ndax damay gis ndomba goo xamante ni ay ñoor lañ koy takk, mais ndomba gi doy na waar.
Mouhamadou Lamine, ndomba gi de néewaa na nga gis sëriñ génne ko. Li war lool nag maanaam day cosaan, mag ñi daan ko liggéey. Lat Joor, Lat Joor, ndomba gi amoon na ko. Ndomba gi kaaraange gu am doole la, waaye day dox ci wàllu mbooloo, day dox ci wàllu xëccoo. Buur Siin amoon na ndomba gi. Mouhamadou Lamine, maa ngi génnee xam-xam yi nga xamante ni maam moom la fi mag ñi bàyyi woon, doon lu wér a wér. Ndomba gi doomu aadama yu ko am, kaaraange gi ci nekk, waxuma la maam nit di la fexeel wala di nekk ci sa mbir di la jëm a yàqal, waaye doomu aadama ju wax ci sa mbir, wax wax laa wax de, balaa jant bi soo dana ko gis. Ndomba gii rek nga mën a gaaw yor li ñuy tere, jaar ci kaw tëli bi, benn gendarme du la arrêté, gis doon la ko def. Mouhamadou Lamine, ndomba gi moom ko mën a takk. Nit yor balu fital tiire ko mu maa mu doon doom lépp rus. Waaye day dox ci wàllu mbooloo, day dox ci wàllu mbooloo, wàllu bayre da cee am doole lool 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 lool. Bu fekkente ni da ngay commerce, da ngaa nekk ab commerçant di wàcce bagage yu bari, dem Dubaay ak a ñëw, waaye da ngay gis ni saa boo wàccee bagage, da ngay gis ne bagage yi day gën a dëgër, day yéex lool. Ñëwal ma liggéeyal ndomba gi, am na cangaay lu muy àndal. Billaahi, barke borom Tuubaa, ndomba gi képp ku ma ko liggéeyal ngay commerce, bëgg say bagage gaaw.
Ku jaay nga jaay, ku jaayul nga jaay.
Client yi laa wax de, 5 heures du matin nañu fekk ci buntu place ñu toog di la xaar, doo ci neexal kenn, ñëppay jënd far force. Mouhamadou Amine, ndomba gi dafa doy war kii. Li ci nekk lépp mënu ma ko wax, waaye damay faral di wax ni ku amul liggéeyu ndey, ñaanu ñaari waajur, mënoo ko am. Ndomba gi ku sa ndey liggéeyul, Mouhamadul Amin, mënoo ko am. Ndomba gi nga woo ma téléphone ba jot ma, taxul nga am ko. Ndomba gi nga ñëw ba ci sama kër fekk ma fi, taxul nga am ko. Ndimbalal Yàlla képp ak sa liggéeyam ñaari waajur moo tax nga mën ko am ndomba gi.
Alalu GP yi laa ko tuddee, ndax damaa gis nga defar ko ba noppi, heure boo fi ñëwee da ngay fekk mu manqué wala da ngay fekk muy waaj a dem, muy ab cangat goo xamante ni tey mi ngi fi, mi ngi sawet. Alalu GP yi laa ko tuddee, ndax GP yi ko gën a xam, ñoo koy jël di ko yóbbu rek.
Mouhamadou Lamine, càngat lii, Mouhamadou Lamine, càngat lii ngay de gis, maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Mbàkkam Sëriñ Moussa Ka. Dama koo tërbiyee ba mu gërëm ma, yëkkati secret bi jox ma ko, ni ma doomu aadama joo xam ni daa bëgg a nekk milliardaire wala mu nekk multimillionnaire, càngat gii la koy liggéeyal. Nur na lu simple de, waaye baatin dëgg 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 moo nekk ci biir. Doomu aadama ji ma ko liggéeyal nga bëgg a nekk multimillionnaire laa wax de, Mouhamadou Amine, barke borom Tuubaa Mbàkke, balaa am un mois nga nekk multimillionnaire. Des fois réew mi nga gis fi nit jikki-jikki maam suñu borom ubbi buntam yëpp, bunt yi ubbeeku, macha Allah, lépp di baax. Ñi naan day sacrifice, day def nangam, fekk laal loolu sax bideel bi rek la jël. Du ma man nag damaa nekk sëriñ boo xamante ni damaa bari sutura, du ma jëflante doomu aadama naan diw, du ma ko def. Du ma ko def. Ab sëriñ day bari sutura. Waaye kii bari na ci réew mi koo leen di dégg muy dem ak a ñëw yor alal ju lu jeex, biteel bi la jël sangoo ko. Boo bëggee nekk milliardaire wala multimillionnaire, waxal li nga bëgg a doon rek yow, ñi liggéey la cangaay li. Waaye nag damay faral di wax ni képp koo xam ne yoroo lu mat, képp koo xam ne yoroo xaalis, bul ma ci woo, bul ma envoyé message. Déedéet.
Xaalis ay liggéey xaalis.
Dama ni lii moom du ay caaxaan, dama cee sonn. Ku yorul bu ma ci woo. Képp koo xam ne woo nga ma ci te yoroo, lépp loo gis na nga xamante ne ah baax na.
Da ngay dànkaafu faj wéru feebar faju néew kàttan laa bëgg waxtaanee tey.
Mouhamadou Lamine, Li nga xamante ne moo nekk wàllu néew kattan, réew mi ñu nekk di Sénégal, maanaam mi ngi lor askan wi. Da ngay gis gone goo xamante ni maanaam amagul soxna, waaye boo dee xool sax mag mi nga xamante ne am na àgg na ci 60 ans moo ko man. Gone goo xam ne amagul soxna, mag mu am 60 ans man la ci néegu ci kaw lal, war ngaa xoolaat sa bopp. Bari na lool ci réew mi, ñu bari na duñ ko wax, waaye nag ñàkk gee wax gi ñu ngi lor seen bopp. Jàngoro da nga koy weer mu boo bëggee wér. Mi ngi noonu Mouhamed Amine. Waaye góor goo xam da ngaa néew kàttan, wala sa doole néew ci wàllum sëy, wala boo tiimee sa soxna ngay teel a daanu, da ngay teel a yegg, day bari lu muy am, sa soxna di mer. Te yow it nag maanaam sa soxna sa bu ne la ah yow ndijaay kat maanaam ni nga teelee wàcc nii sax nga gis sa bopp commencé xuloo. Bu ko def ñëwul fii ci kër gi Sëriñ Naar Badar. Li ma ciy liggéey doomu aadama ju ma ko liggéeyee li des ak dund doo ci doo tële doo ko def. Wallaahi alasim, li ma ciy liggéey doomu aadama ju ma ko liggéeyal Mouhamad al Amin tële doo ko def les sa dund. Ndaxte maanaam secret boobu yi nga xamante ne moo nekk wàllu néew kàttan, kilifa gi nga xamante ni moo ma ko jox, maanaam ñi nga xamante ni liggéeyal na leen ko ba léegi ñu ngi tudd te ay mag lan, ñenn ñi àgg nañ ci seen 100 at. Loolu yombul ci réew mi, nga gis mag maam 100 at bi jaa bu weex tàll di tudd. Loolu lenn mënu la ko may muy secret bii nga xamante ni moom la Serigne Nak Badar di liggéey ci wàllu néew kàttan. Dama lay garanti, dama lay garanti, loolu moom maa ci man te ñi mën naa kaa wax, ndaxte réew mi ma nekk dama fee nekk samay nawle di ay sëriñ. Buñ déggee sama kàddu gi dana xam ne lii may wax lu dëggu la ci man, ndaxte bari na ci ñoo xamante ni secret ba ñuy liggéey ci wàllu néew kàttan maa leen ko jox. Kon lii ñi mën naa cee wax.
Dama bëgg ñu waxtaan ci actualité tuuti. Bougane, 48 personnes lañ ko booleel, muy 48 détenus ci benn chambre. Ci ku xamoon clim, ku xamoon confort, nga yóbbu ko ba Tamba. Non seulement waaye nga boole ko 48 détenus ci gennuk néeg, paquetage ba sëñ bi.
Mouhamad Lamine, loolu yi lu metti la. Ndax léegi kenn ku nekk da nga koy natt ci sa bopp. Boo amoon sa mbokk moo xam ne dañ koo tëj chambre ba mu nekk, mu nekk fa 10 nit rek, da ngay yàqle. Bougane, kenn ku nekk xam ne dafa juum njuumte lu rëy. Waaye nag maanaam foofee nga xamante fa la ko tëral, nga xamante ne maanaam 48 personnes ci benn chambre, Mouhamadou Amine, loolu lu métti la. Ndaxte kenn ku nekk xam ne doomu aadama dafa am aw tàngoor wuy génn ci moom. Tàngoor woo nga xamante ne mooy génn ci moom daje ci benn chambre 48 personnes, loolu mën na faa indi jàngoro joo xamante ni wax dëgg Yàlla gënul ci ñoom. Ndaxte doomu réew mi lan dañoo juum. Doomu aadama boo juumee danaa la da ngaa juum, tegale ci yoon wi. Waaye nag pas nii nga xamante ni moom la ko bëgg a lijjantee. Bougane Gueye maanaam bu dara moom kilifa la. Kilifa la, yor nay soxna, yoru njabootam, am ñu topp ci ginnaawam yaakaar ko. Nan xool ca loola, yaakaar dafa for. Damay faral di wax ne am na doomu aadama yoo xam ne bu ñu essayé danañ lor doomu aadama yu baree baree bari bari. Mouhamadou Amine, am na ñoo xam bu ñu essayé seen dund danañ lor ñu bari, ndaxte maam ña yaakaar ci ñoom ñoo bari. Bougane mii noonu la mel, kilifa la, waaye dafa juum. Waaye ki nga xamante moo nekk maanaam président Ousmane Sonko, maanaam génne ko ca chambre boobee, maanaam wàññi ko dara da ko yokk. Wàññi ko dara da ko yokk. Man loolu xam naa ko baax a baax a baax. Kon loolu lii na ko def bu baax a baax a baax, te xam ni bu ko defee réew mi la liggéeyal di Sénégal. Ndax Sénégal benn bopp la, du ñaar, kenn mënu ko xar ñaar. Kon nan rafetal lépp. Waaw.
Mais Barthélémy mi demoon da ko jéem a di ko jéem a soutenir, ñu sonkoriser ko, coow la bari, jàppal bàyyil ba Barth génne faw dagg kay dagg woo xamante ni maara day taali. Ñu ni nag le 30 dana ñëwaat, te buñ ko sonkorisé mu daggaat.
Barthélémy moom li ma ciy wax moom maanaam mbiram sax moom dafa war a teey bu baax a baax a baax. Waaw, dafa war a teey baax, ndaxte mbiram bari na lu ci laxasu lool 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 ci loo xam ne da koy yàqal te moom xamu ko. Kon na teey, te am na loo xam ne du ay teggin. Nit ku am ndey am baay nga yaakaar la moom di ko daggali ay saaga ci kilifa gu toll ni moom. Xam nga ni leen la xamadi képp la Mouhamadou Lamine bu dëgg dee dëgg. Waaye de mbiram de gis naa ci loo xamante ni fi mu teg tànkam, jàpp ni fii mu teg tànkam mooy lijjanti mbir mi, du foofu. Te bu ko teggiwul musiba mu rëyee rëyee rëy rëy, coono yu méttee métti métti yu tar tar dana ko dund.
En tant que maire de Dakar.
Billaahi barke borom Tuubaa, lii ke maa leen ko wax, téye leen ngeen xool fi mu teg tànkam, maanaam jàpp ni lii moo ko mën a lijjanti di ay saaga ak di manque respect askan wi, loolu du dëgg du yoon. Ku tal ni président, donte gone yaa ngi lay yuuxu sax, mais rafetal. Te xam ne ndombal tànk la, suñu borom mooy xool koo soob mu takkal la ko. Waaye dañoo war di nangu tey rafetal diggante yi. Fi mu teg tànkam daal na ko teggi.
Déthié dellu na de ci Sonko.
Waaw moom, waaw xam nga Mouhamadou Amine Déthié, loolu yi mu def Dama ci am mbégte mu rëy a rëy, ndaxte digganteem ak Ousmane Sonko, donte amoon na maanaam ak réeroo am dox seen diggante, waaye loolee boo ko gisee maanaam dañoo ñàkkoon na maanaam toog mën a waxtaan. Waaye bu ñu toogee waxtaan, waxtaan bu xësee am, lépp day defaru.
Dëgg la.
Waaw.
Réeroo amul.
Réeroo amul, ñàkk a waxtaan képp mu am.
Dëgg la.
Waaye lii mu def moom lu rafet rafet la, tey lu ko yokk la. Donc ko ci ñaanal bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ah, sëñ bi, dañoo dégg ñu ni làmb Modou Lo digganteem ak Siteu, mbër ma ngay teel kur so wor na la. Loolu laa bëgg ñu njëkkee ko doog a dem ci làmb ji dëgg.
Mouhamadou Lamine, mbirum làmb sax maam bari ma lu ma ci wax, ndaxte moo boo xoolee ba ma daree wax ci làmb la, ñaari làmb laa musa wax. Seet làmb ji mu leer nañ, ma wax leen kii daan ak nan lay daanee. Loolu man Serigne Nak Badara rek maa ko ñimee def fii ci Sénégal. Làmb ji dafa bari ñu ma ci woo lool, di maam yaakaar ma ci, te yaakaar dafa fort, te bëgguma tas yaakaar doomu aadama. Làmb ji dama koo seet ba mu leer nañ.
Modou Lo Siteu.
Kii nga xamante ni moo nekk Modou Lo, position bi nga xamante ni moom la taxawee ak pouvoir ba lépp xam naa ko. Ki nga xamante ni moo nekk Siteu, position bi nga xamante ni moom la taxawee ak pouvoir ba lépp xam naa ko. Waaye li fi may waxee yow nii, ki nga xamante ni moo nekk Siteu, ku am ndimbalu Yàlla la. Waaw, ndaxte Modou Lo da koo jekk woon ci wàllu mystique bu baax. Waaye dafa am cangaay loo xamante ni ñu ngi ko liggéeyal, kilifa moo ko liggéey, ñi liggéey ko ci maanaam njaq lu ndaw, Siteu sango ko. Cangaay loolu yi baax na lool, fa mu ko jëlee woon na dem wutiwaat ko fa. Bu ma déggee dana xam ne li ma koy wax nii du ay caaxaan. Cangaay la fa mu ko wuti woon, na fa dellu wutiwaat ko, baax na ci moom. Waaye làmb ji laa xam naa ni surprise moom dana jàmm, dana jàmm bu rëy rëy. Mën naa ni sax maanaam Sénégal kin gën a am yaakaar ni mooy daan làmb ji, koo keel suñu borom di àndal keroog.
Sëñ bi, yaa ngi def révélation de.
Ma ni la làmb ji maanaam askan wi di Sénégal, kin gën a am yaakaar ni mooy daan ca làmb ja, kookee la suñu borom di jox ndam, moom lay àndal.
Loolu de leer na.
Làmb ji danañ bëre, danañ xeex.
Dina neex.
Danañ bëre, danañ xeex, der dana ca génn ju bare bare bare. Mouhamadou Lamine, lii maa la ko wax, du deñ.
Sëñ bi, gis nga làmb ji de.
Làmb xam nga maanaam listixaar rawxaan du ay caaxaan. Mouhamadou Lamine, lépp loo bëgg a xam da nga koy xam. Réew mi ñu nekk di Sénégal, lépp lu ma fi bëgg a xam bala maa tëdd ci lal danaa ko xam, man Serigne Nak Badara. Waaye nag nekku ne listixaar rawxaani képp, waaye dafa ànd ak ndimbalal Yàlla. Gis nga ab sëriñ day ñeme kurus, ñeme wéetaay, toog liggéey ismulaay ahsam, te nag di ko def te Yàlla rek tax. Loolu képp ku ci sax di ci liggéey, lépp loo bëgg a xam da nga dem a dem ba suñu borom dana la boole ci ñi nga xam jaam ñi nga xamante ni lépp li mu dogal ci piyam ba dana la tàggu. Mouhamad Lamine, lii maa la ko xamal.
Macha Allah.
Waaw.
Mbégte contentement képp lañ mën a am di jàkkaarloog sa jëmm ji, gannaaw bañ ko gëjee woon a gis, gëjoon a séq ak moom jotaay, mu nekkoon rek ci lël, nekkoon ci dugg, nekkoon ci génn. Sëñ bi, tey bég nañu, kontaan nañu. Wax dëgg Yàlla, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggu, maye ñaar ba ñett secret yoo xamante dees nga ko may askan wi, na nga ko daan defee rek, nga daal di tàggu mbokk yi daal di lay bàyyi xel.
Waaw, Mouhamad Lamine, yow da ngaa baax, ndax saa su nekk da ngay xool maanaam askan wi fi ñu gën a féete rek, maanaam ngay bëgg may wax ci ko ci fànn boobu. Waaye dinaa leen may secret xaalis.
Sëñ bi, gaawal loolu, est-ce que doo ma jël PV?
Mouhamad Amine, dinaa may askan wi secret xaalis bu wér a wér, bu wóor. Maa ngi koy def addee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Doomu aadama jom da ngaa joo xam ne da ngaa ñàkk, say bëgg-bëgg bari te sa wërsëg mëtee ko, diglul bu baax nga jël secret bi nga xam moom la maye. Da ngay bind salaatu fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih li ma uxli, ba mu jeex tàkk, 66 ngay liggéey. Bind la xalqu samaawaati wal ardi 175. Kooku boo ko bindee ba noppi, maanaam da nga wut ab suwoo nga def ko, nga def ci mbind mi. Nga witt xob yi dem, da nga koy yëlëb ba xob yëpp wàcc suuf. Yi nga xamante dañoo dëpp nga bàyyi ko, yi dëppatiku moom ngay jël. Jël wàññi ci lu tolloog limu kun di 70, nga def ko ci saafara si. Def ci parfum bi nga xamante ne moo nekk kun fa yakun, parfum bi nga xamante moo nekk basmala. Ah, Mouhamadou Lamine, lii la dafa doon lu wér, ma jar ba ko liggéey ko ba gis ko, ba fi may waxee ni moom laa jëfandikoo. Xaalis moom doo ko manqué ci sa dund. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga. Boo am boo mënta bind, demal neexal donga daara yi ci daara yi, maam ñu bindal la ko. Képp ku ko def ci kàttanu Yàlla, insha Allah rabbi, ca kaw nga jëm, ca kanam, waaye doo dellu ginnaaw mukk ci sa avenir.
Loolee la tàggatoowee ndeysaan, muy secret xaalis. Bool boole naan xaalis ndax bëgg ko, ñun ñëpp sax a ko bëgg, waaye sant Yàlla bu wér a wér a wér. Serigne Narka Badar, Boroom xam-xam, nitu Yàlla, moo tax dañuy ñëw di sawar lool ngir taataan ci moom ay kàddu, lu mu génne mu doon ngëneel, lu mu génne mu doon njariñ. Jaajëf. Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.